Liggéey bi moom boo gisee nii mu demee, nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall du kenn ku ñuy làngaleel, du kenn ku ñuy méngaleel dara, ndax boo xoolee nii liggéey bi setee, ku dul Baye Fall liñ ci man kenn mënu ko ci. Kon loolu moo tax képp ku yaakaar Serigne Touba ak foo mën a nekk rek, yaa ngi topp ci Serigne Cheikh Jëmb Fall ànd ak jëwrinam yi nga xam ne ñoo fi nekk ngir ñu nekk ci mbale mi di ko setal. Loolu daal mooy li nga xam ne moom moo nekk ci programme bi fi mu toll nii. Serigne bi mi ngi ci biir tool yi ànd ak Serigne Fallou Fall ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Ñi ngi jël fi ñu toll fi ñu toll nii daal mooy bépp jal bu mag bu fi nekk ñi ngi koy tonni di ko yóbbu ci kàmb yi. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy mbir mi. Ñi ngi ñaan tam te li nga xam ne Serigne Touba la ñuy liggéeyal te bëgg a ñaq jariñu, nañ ñëw ci waar yi topp ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu tonni mbalit mi, waaye ñoom wàccegul ba léegi. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di ànd ak jëwriñam yi nga xam ne mooy Baye Bara Mbodj ak Baye Ibrahima Dia. Foofu lañ toll. Bis bu wàcc jotee tamit sëriñ bi bu wàccee ñu jot leen kàddu yi, waaye kenn wàccegul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Taalibe yi, bokki noo ngi nii, bokki taalibe yëpp, ci turu xalifa général des Baye Fall, sëñ Cheikh Jëmb Fall, mi ngi nii toog ci ndigal li nga xam ne Yàlla dogal na moo bàyyi ko kër Cheikh Amadou Bamba ñëw fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñuy wax kër Cheikh Ibrahima Fall nag, kon xalifa général baa ngi nii toog dend ak ay rakkam ak i taalibeem ak kàngamam ak murid yu bari yoo xam ne daa xëy ci mbalit mi tey jii di xool ci biir mbalit mi, ndax ndigal loo xam ne daa bàyyi ko kër Cheikh Amadou Bamba ñëw kër Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall moom dootu am jàmm, dootu am salaam, ndéeg ndigal li jeexut dootu mën a toog benn barab. Loolu nag moo waral sëriñ bi yebal ay rakkam, yebal ay doomam, yebal ay jëwriñam, ñoom ñëpp mu ngi ci biir mbalit mi. Waaye mu ne loolu nag doyut, naa jógal sama bopp, ndax ndigal Cheikh Amadou Bamba day ku ko dënniirlu ba ndigal la jeex te laaloo ca, loolu moom leneen mën naa laa dal. Te man nag li ma fas yéene mooy lépp ndigal loo xam ne jóg na kër Cheikh Amadou Bamba ñëw kër Cheikh Ibra Fall, fas naa yéene ndigal loolu, fas naa ko yéene jëfe ba ndigal li jeex. Kon nag sëñ Cheikh Jëmb Fall a ngi nii toog, ñëw ci biir mbalit mi, wër na mbooloo mi, wër na sebb yi fi mu toll, nu àndanteeg suñu jëwriñ sëñ Baara Mbodj mi ngi nii toog, sëñ Omar Doumbouya mi ngi nii toog. Ma jox kaddu gi sëñ Baara Mbodj moo am lu mu ci wax, bu noppee jox Omar Doumbouya moom it mi ànd sëñ bi, moom itam moo am lu wax ci mbir mbalit mi. Te xa ab santaane day la ca gën, bu ñu la woowee sëñ bi woo lan waxante woon sëñ bi, bu nu goree loolu rek la war a def, loolu ndigal la def ko, loolu te loo bàyyi ko. Léegi nag yem nañ ci ndigal, ndigal a ngi nii, kin waxoon loolu mi ngi nii, Cheikh Amadou Bamba mi ngi nii. Kon léegi ma jox kaddu gi sëñ Baara Mbodj mu jot la ay kaddu.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yoon wi ñaar rek ko séq ñoo ko woote woon, nañu ko daan doxale. Ki wone nu ñuy wootee ak ki wone nu ñuy wuysee ñoo fi nekk ba tey, mooy Xaadimu Rasuul ak Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Serigne Touba dafa woote yoonu murid, waaye wuy si yombuloon ndax xamuñu woon nu ñuy wuyoo. Cheikh Ibrahima wuy si xam ku wuy si ki woote nu mu ko war a defal, mooy la sëriñ bi bind te Cheikh Ibra jëfe ko, Serigne Touba door ko bind. Sëriñ bi bi mu wootee yoonu murid itam dafa am nu yoonu murid war a tëdde. Al muridu man laa yamliku say an wala yamliku o say un takkoonu muridan suma fiika iradatun. Murid moomul boppam, moomul la ñu koy moomale. Fekk na nag daa am loo nam ba tax moomu sa bopp. Cheikh Ibra nag xam ne noonu la ñuy wuyoo bii woote, mu dikk jox boppam Xaadimal Mustafa, moomatul daraam, di ko guddil, di ko bëccëgal, di yendoo liggéey, di fanaane tudd Yàlla. Aman ak nangu lool ju ànd ak yërmande, joxe li mu am ba mu jeex, boole ci dooleem ak léppam. Loola nag ñaar ñi sosoon loolu bi ñu fi nekkatul ci saa itam, ñi ñu fi bàyyi woon ñu ngi koy dundal, moo di kii di Serigne Cheikh Jëmb Fall, di Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Fas na yéene na ko maamam ju baax ja taxawee woon noona la koy doxale. Moo tax am na ndaw yu mat, ndax waar wi doom a ngi ci, rakk a ngi ci, taalibe bu mag a ngi ci, góor a ngi ci, jigéen a ngi ci. Waaye nag teewul moom jàpp na ni bëtam daa war a tege ci li ñuy def, ndax moo fi Cheikh Ibra, te Cheikh Ibra noonu la daa def. Moo tax mu jóg nag topp waar wi di xool moom mi nga xam ba ñuy woote mu wuy si woon, te xam ko wuy si ki woote nu mu war a def. Moo jóg nag topp nag mboor mi di xool ba xam nañu war a def.
Mooy li leen Alaaji Ibrahima Ja wax rek, nit daal bu la woowee wëlbati ko sañ a toog, wane ne man sañu maa toog, takk ak der ca yaramam, wëlbati ko dugg ci waar, war naa dow yaramu kaman dara. Ndax moom kat xam na ne li mu xam ci li nekk ci liggéey bi, bu ko ñëpp xamee woon ni moom, mel na ni kon kenn du manqué. Mel na ni kon it ku ñu woo di nga teel a ñëw ak noo ko mëne. Loolu la sëriñ bi bëggoon, ndax sëriñ bi kat buy xës jee ba joxe ñëpp lay jox. Ndax li yonent bi alayhi salaam waxoon, boo ko dee seet Cheikh Ibra ko jëfe. Yonent bi moo ne as-sayyidul xawmi xaadimu um, kii sangam mbindeef yi mooy ki leen di liggéeyal. Ku ne xam na ni liggéey rek buy jëriñ doomu aadama, murite ko gën a man te Baay Faal ci man. Sëriñ Tuubaa dellu ne, Sëriñ Tuubaa dellu ne, liggéey bi ñuy liggéeylu te mu am njariñ, Sëriñ Tuubaa bindoon na ko, waaye nun xamuñu ko woon. Sëriñ Tuubaa moo ne waqiila in adara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa naar wa kaabadal wara jawaawal xumma naada munaadin. Lu muy wax? Ay na ahlul xidma lil muslimin. Xidmatu lil muslimin nag murit ci man ñëpp, rawatina Baay Faal. Liggéeyal jullit rek lu leen jariñ, murit ci man te Baay Faal la jël première. Loolu nag mooy li nga xam ni moom la Sëriñ Cheikh Jëmb xam, ndax mooy Cheikh Ibra ak mbooleem rakkam yi ko dar ak doom yeeg taalibe yi. Sëriñ Basiir waa alxuraan ak si léegi nii, te li yëkkati kilifaam moo ko yëkkati ak yeneen ni rakkam yu dul moom. Te kenn ku ci nekk jàpp nga ni li ñu war a def yow yaa ko war a def. Te nag innama al ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawaa. Ba noppi te nanguwuñu nangu gu tayel di toppaat, nangu gu ñenk di toppit nanguwuñu ko. Defoon naa ko it Baay Faal du ko wax. Barki démb lañu moo Baay Faal du ko wax. Baay Faal li yoon wi laaj moom ko moomuñu seen bopp. Sëriñ Tuubaa ko moom te nangu nañu ko, def nañu ko. Kon Alaaji Ibrahima Dia, liggéey bi kaay leen jariñu képp la. Kon nu jox Sëriñ Omar du waaw léegi xalifa général de Baay Faal. Xoolal Seydina Omar na mu daa def ak Moustapha, tafu ci moom di ko daggal buumi gàcce, weg ko di ko weglu ba ko ne jàkk Seydina Omar fu yonent bi ne doo xalaat lu dul jàmm. Kon Omar bu nekkee ci weeru Serigne Cheikh Jëmb Fall, ay kàddoom nag mënut a ñàkk a jib. Kon Alaaji Ibrahima Dia, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa nawir xal bi wasturni sitran bi sitrikal jamil bi noori laa ilaha illallah muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, di jaaraamaal Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, yàlla na ko fi sëriñ bi, yàlla na ko fi sama borom yàggal te defal ko wér ba yéen gi mam ngir liggéeyal Serigne Touba, sama borom defal ko ba defal ko lu kayam njortam ak njabootu Serigne Touba gépp. Di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb, yàlla na ko fi sama borom yàggal, bu ko fi yàggalee yàlla na ko defal wér ba yéen gi mam ngir liggéeyal Serigne Touba, sama borom defal ko ba defal ko lu kay njortam ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di jotal ay kàddu cant ak ay kàddu ngërëm yoo xam ne dafa bawoo ko fa Serigne Cheikh mi toog gannaaw bi ko Cheikh Sidi Mokhtar joxee liggéeyal mbale mi ngir mu yeesal dëkk bi ak màggal gi ñuy waaj. Di xam ne samay bàyyi taalibe ñoom doonoo wax ba noppi lañ ci wax it bu dul woon ndigal it duñ ci dolliwaat ndax lépp mat na. Waaye ki nga xamee ne moo sant liggéey mi muy Sëñ Touba, kam ko sant muy Cheikh Ibrahima Fall, moo wax ne doom ku am maa la jox waaye ku ñàkk maa la xañ. Daa di wax ne yoonu Sëñ Bamba bu doon ngor gu tas man Ibra Fall man la ñuy delloo can gi. Daa di wax ne maa ko ne yow moo ko tax a doon moom, su ma fi jëloon ab lawbe sax yóbbu ko ci gétt gànnaar ga su ma ko noonu yow muy moom. Ne woon na ni doom liggéey gënum njàng, maanoo gënub koor, joxe gënub julli. Daa di wax ne ku yéene ñu yeggale la sa yéene, ku wax nu bind waaye ku jëf ñu fay. Daa di wax ne bu ñu demee ba mu jum jamono nu ñu daan jël ay wax def ko muy jëf, waaye yéen ñi ma yaakaar sax leen ci jëf te bàyyi wax te xam ne sama borom du fay bi yéen a bàyyi jëf. Ne woon na it njalbeenub diine diine la, waaye digg nguur la, waaye mujj ga kéefar la. Sëriñ bi nag moom moo ngi sant ñëpp, moo ngi gërëm ñëpp, moo ngi jaajëfal ñëpp ci liggéey yi nga xamee ni sëriñam sant na ko ko.
Mu woote ña ko war a wuyu si ñëpp wuyu si ko ñëpp. Moo ngi ñaanal képp koo xam ne tàbbi nga ci liggéey bi, yàlla na la sama borom defal pajub aajo saayiran wa baatinan. Wa salaamaaleykum wa rahmatullahi, jërë ngeen jëf.
مجيد من مجيد ممجد لعبد مجيد للكفور يجيد. على من بي رجا أنا منه مسيرا صلاة تقيني سوء حيث أسير. على من بي رجا أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير. على من بي رجا أنا منه منزلا صلاة تقيني سوء حيث أسير.